Dal leen ak jàmm, mbokki internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag ci xëtu njëkk yi, mbirum criminalisation bu homosexualité lañ koy daal di ubbee rek, ñu daal di ci fësal Mamadou Lamine Diallo d'après article bi nga xamante ne seen nañ ko ci biir Seneweb. Moom Mamadou Lamine Diallo mu yëkkati kàddu lu ci wax lu bare bare bare, def ci yeneen révélation de daay sax dem na bay dut baaraamu tuuma opposition bi, te naan ci biir opposition bi dafa am ay pro LGBT, dafa am ay pro ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir. Teg ci tamit daal di nay waxaat beneen détail, nee na homosexuel yi nekk ci réewum Sénégal dañuy waajal benn riposte. Riposte bi nag ñoo ngi koy tuddee coming out, maanaam sortir du placard, gën a fësal seen bopp, gën a ñaxtu li nga xamante ni moom moo di seen ay droit. Kaas na ci lu ci bari, dur na ci ay baaraamu tuuma, te ñi mu ci ëpp, ñi mu ci dut baaraamu tuuma, mën nañ cee cité ku ci mel ne Papa Diop, ndax jàpp na ni Papa Diop dañ koo sol ba mu fees, moo tax mu taxaw di remettre en question réew mi, di remettre en question li nga xamante ni réew mi ci li ñuy faral di ko wax c'est un état islamique. Moom daal loolu la daal di remettre en question, ba tax na Mamadou Lamine Diallo daal di ko baalu ko benn yoon ci sortie bi mu def. Ba tey ci wàllum nawetaan yi nga xamante ni amal na fi ay violence bu nekk ba ca mujjoon nag xewoon ca diwaanu Rufisque, ñu gis li fa xewoon, violence bu méttee métti. Ca lendemain ba, ñëpp ñoo xamante ne ñoo doon jiite nawetaan yi jëloon nañu seen décision muy daal di koy suspendre. Préfet bu Pikine nag, communiqué mi ngi soog a génn, nee na ca diwaanu Pikine permettre tul kenn ñuy jouer nawetaan jusqu'à nouvel ordre. Ba saay bu gisee ni jàmm doxal na ci sport bi, ñu jàppee ko foo kaf ak reetaan. Tekki tamit nag ñu daal di réparer dégâts yi ñu jot a causé yëpp. Boobaa dina xool ba xam dina ko nangu ci diwaanu Pikine am déet. Ba suñu joon Yàlla tey jii daal, képp ku doon yor bal di fowee nawetaan, jàppal ni dootul amati ca diwaanu Pikine. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar, li nga xamante ni journal yi daal di ñu koy fësal démb. Tey jii site internet yi daal di ci bindaat article muy arnaque yi am ci diwaanu mosquée yi. Nee nañu ñenn ci paa yi nag dañuy daal di mbubboo jumaa ji rek ni dañ koy tabax, dañ koy réfectionné, wala dañ ciy jënd ay tapis wala ay satala yoo xamante ni ci la ñuy faral di jàppee, alors que loolu noonu yëpp foo la, dañ koy utiliser rek ngir mën a am weccet ci askan bi. Lu ci ëpp ci ñoom dinañu tàllal seen mbaxana ci mbedd mi ba ñu teg ci ay weccet, bu baree ñu daal di koy jël dugal ko seen poche, wala sax ñu daal di tonni ci alalu jumaa ji di dem di ci faji seen soxla. Mu nekk mbir moo xamante ni nag doy na waar, ku dem bay mbubboo bërëbu suñu borom boobee ngir enrichir sa bopp, wala sax yow boo ko lekkee, est-ce que boo tëddee di nga nelaw? Loolu moom moo nekk situation bi. Dëgg la am déet nag, du ñu ñëpp ñoom ñooy faral di ko def, ndax bari na ñoo xamante ni tey jii mbirum jumaa ji ak jàkka ji dong moo leen tax a jóg. Naka la ñuy def ba daal di koy réfectionné, naka la ñuy def ba jëmale ko kanam, naka la ñuy def ba manquement yi fa am ñu daal di ko fay mottali. Am na sax ñoo xamante ni ñu ngi yëkkati seen alal di ko defaat ci jumaa yi, donc loolu mënuñu ko généraliser, doote sax bu fekkente ne soupçonné nañu benn ak ñaar ñuy faral di def lu ni mel. Situation bu Mali, ginnaaw ba CEDEAO jëlee ay daan daal di koy teg ci seen ndoddal réew nag, jamono ji moo nekk actualité à la une. Saa su nekk rek acteur politique yi ci la ñuy faral di wax, ginnaaw ba opposant yi ñaawloo taxawaay bi ci suñu njiitum réew taxawee ba suñu jon Yàlla tey jii. Kii ne di Aliou Tine nag jàpp na ni suñu njiitum réew président Macky Sall moom moo mieux placé pour amal benn dialogue diggante CEDEAO ak Mali, ndax bu ñu fàtte ni mukk Mali bu amee jafe-jafe ñun waruñoo tëddee ñaaxaanaay, ndax lépp lu impacté Mali rek war nañoo mën a impacté ñun ñi, ndax Sénégal bari na fi ay gaaru Mali yu fi nekk. Sénégal bari na ay partenariat yu ñu signé ak Mali, bari na dem ak dëkk boo xamante ni doxoon na ci Sénégal ak Mali. Donc buñ ko seetaanee rek, lépp lu mënti am rek ñu ñoo nekk ñi nar a payer le pot cassé. Ñu daal di ñëw ak yéen ci wàllum justice. Benn vieux bu toll ci 66 ans doon ñëw ci turu Aliou Niang. Aliou Niang nag moom du doon mbubboo ni dafa nekk ci ambassade bu Italie bi, doon utiliser seen cachet di ci def li nga xamante ni moom moo di ay marché. Ma li nga xamante ni moo ko tojal nag du kenn ku dul benn waay bu wuyu ci turu Aliou Diallo, moom mi amoon benn mbokk bu nekkoon ca diwaanu Italie. Boobaak léegi nag ay këyitam taga tembe loolu, ñu nekkoon ci démarche yi, mu ko doon defarloo benn extrait ak beneen papier boo xamante ne dafa soxla woon tampon bu italien, tampon bu ambassade bu Italie. Ci la ko paa bi encaissé 50 000 francs CFA, defaral ko papier boobee. Ñu déposé ko ci diwaanu ambassade, dañu daal di téye waa ji pour faux et usage de faux. Moom moomee nag la ñu daal di topp ba daal di yoon teg loxo kii nii di Aliou.
Aliou Niang. Aliou Niang ci 66 ans la tolloon. Mbir mi nag dem na tribunal, incha Allah rabbi semaine prochaine la ñuy daal di jot délibéré bi. Ginnaaw ba ko yoon tegee loxo ndax ñam bi mu këppoon ci biir terre bi, boobaak léegi nag coow jugul woon benn yoon ci waa ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon auteur bi. Ba coow li passé, vidéo yi daal di circuler, am na benn naataango bu ko jëloon interview, muy leeralaat bu baax a baax ci li nekkoon ci soo bi, di yëgle ni nekkul ñamu mbaam, ñam normal la boo xamante ni ay xaram ak i ginaaram la ko doon jox. Waaye dafa mel ni interview boobee nag moom moo daal di yeewaat li doon nelaw ci justice, ba ñu daal di koy téye démb, déféré ko au parquet, ba mu jënoo ko procureur bi. Wax dem na wax dellu si waat ba ñu daal di koy jox liberté, ndax gis nañ ni Sénégalais yi ñu ci bari ñoo ngi doon commencé di def ay publication di ko soutenir, di wax naan li mu def dara nekku ci, erreur la, ndax moom ko ni jàkk rek xam ni ci vidéo boobee amoon na ci kersa lool. Donc li mu defoon nañ ko jàppee erreur, daal di koy bàyyi, waaye nanguwuñu ñu daal di koy condamné ci loo xamante ni mbir mi jàll na te moom ci jëmmi boppam excusé wu na. Mbir mi foofu la daal di yem, ñu daal di koy libéré, classé dossier sans suite. Ci autoroute à péage bi, sénégalais yàgg nañuy dénoncé ni nag yi faral di fa jaar dinañu causer accident bu baree bare. Jamono ji nag li nga xamante ni moom moo fa naroon a xew, musiba bu suñu borom daal di teg loxo. Benn camion bu defoon ay nag, ci la benn nag daal di sauté daanu ci suuf. Ba mu daanoo yem ci benn tata, mu naroon a causé accident bu méttee métti ci autoroute bi, waaye heureusement suñu borom daal dina ciy teg loxo, ndax tata bi moo ko mbëkk. Moom nag bi tàmbalee di saigner, ba muy saigner, borom camion bi daal di joxe ndigal ñu daal di koy faat na mu gën a gaawee, daal di séddoo yàpp bi, ndax dafa naroon a ñàkk bakkanam, te bu ñàkkoon bakkanam nekkatul yàpp boo xamante ni doo dinañ ko mën a téye continuer di ko utiliser. Borom camion bi ci saa si yoon daal dina koy teg loxo. Kàddu mu njëkk yi mu yëkkati mooy que ni yàgg na di jëlee nag Dakar chaque semaine di ko yóbbu Touba wala mu koy yóbbu Mbour ci demande ay client am, waaye nag mosul xew lu ni mel. Lu toll ci 12 nag moom la doon yóbbu, te ñun ñëpp da leen a takkoon. Camion mu 25 nag la mën a exporter, waaye 12 a ci nekkoon. Cette fois-ci nag erreur la, waaye moom nagam mosul wàcc, mosul dàq nag ci kaw tali, te nagam tamit mosul tëb ba li xew-xew. Mi ngi jégalu bu baax a baax, tey sant Yàlla bu baax ba nga xamante ni nag boobee tey causé wul accident ba doomu aadama ñàkk ci bakkanam wala doomu aadama daal di ci am ay gaañu gaañu. Teewul na yoon daal dina koy téye te fas yéene poursuivre dossier am ba mercredi incha Allah ñu daal di joxe li nga xamante ni moo di délibéré. Pape Sané bu Walfadjri, bañ koy invité ci émission Ultimatum bay nekk ci télé bu Seneweb, moom nag yëkkati na ay kàddu bu baree bare wax ko ci actualité bu réew mi, waaye tamit ñëwaat na ci dossier Adji Sarr ak Sonko. Mi ngi yëgle ne kii nii di Adji Sarr ci mois de décembre bi ni ñu génn ci la naroon a quitté réew mi dem ci diwaanu bitim réew, destination boo xamante ni jusqu'à présent dañ ko daal di garder privé. Génnul ci décembre bi, waaye d'ici 2 mois incha Allah moom Adji Sarr dootuñu ko déggati Sénégal. Journaliste ba ñu ca toll net di ko laaj ba xam est-ce que Adji Sarr bu génnee Sénégal, est-ce que procès dina amati am déet, ndax procès ñaare ko sekk, ki ñu accusé ak ki nga xamante ni moom la ñu accusé. Fu Ousmane Sonko toogee di jàmmaarloo ak justice, moom Adji Sarr dafa war a toog indiwaat li nga xamante ni moom moo di version des faits. Moom daal li mu ci yëgle mooy lu gàtt: Adji Sarr d'ici 2 mois incha Allah dina génn réewum Sénégal dem ci destination boo xamante ni actuellement nii seen frontière dañ koo tëj. Looloo waral Adji Sarr demul woon ci mois de décembre bi. Pays yi nga xamante ni seen frontière dañ koo tëj nag ndax jàngoro coronavirus bi nekk na loo xamante ni bari na bariwul, waaye ku ko ci jeex rek du tax nga xam Adji Sarr fan la jëmagum. Mbir moom mi dëgg la am du dëgg, dinañ ci dellu si waat. Ñu daal di koy daaneelee ak CAN 2022 bi. Gis nañu nag ni suñu gaynde yi tàmbalee ca diwaanu Cameroun ginnaaw ba ñu janoowee ak Zimbabwe, nekkoon match boo xamante ni bari woon na difficulté, waaye match boo xamante ni daal dinañ ci jàll ba marqué ci 3 points grâce à kii nii di Sadio Mané, moom mi marqué penalty bi ci dernière minute bi. Gis nañu li nga xamante ni moom moo ci xew. Am nañu ay erreur yoo xamante ni Aliou Cissé reconnaître na ko, te incha Allah rabbi nee na digganteem ak Guinéen yi dina xoolaat erreur yooyu naka la ñuy def ba saafara ko. Bu fekkente ni dafay jar sax ñu daal di retiré ñeneen ñi dugalaat ñeneen ñi, dina ko jar. Ca diwaanu Cameroun nag, benn charlatan boo xamante ni nee nañu siiw na fa lool, am xam-xam, ñëpp daal di koy xam, moom daal dafa génne benn publication di menacer kii nii di Sadio Mané ak ñeneen ñi nga xamante ni fës nañu lool ci wàllum bal bi. Nee na Sadio Mané bés bu ko suñu borom jayee ba moom ak waa Cameroun ñu daal di tase mu marqué bi boobu la fas yéene yàqu àdduna ba faaw, bakkanam sax xaj na ci. Bu ko yeboo nag mu daal di limité ay biiwam, Bañ a fas yéene janoo ak waa Cameroun di leen teg benn buntu xataal ci seen teer lañ ñëw te duñu nangu ndam li daal di fiy jugee. Ñoom sëriñ yi daal di nañuy taxaw takku, waaye charlatan boobee daf ko daal di menacer publiquement ci ay kàddoom. Nee na bañu ci ba jël bakkanu Sadio Mané bu fekkente ni fexe na ba marqué bi bu fekkee tasante nañu ak Cameroun. Donc Cameroun ñoom ñoo organiser CAN bi te ñoom ñoo ko fas yéene gagné ci bu leer naa ñi, d'après charlatan bi lu mu wax. Waaye nag, comme li Olof Ndiaye di wax, lu dul Yàlla neen la, te xam-xam mi ngi ci loxol suñu borom. Ba tax na mbokk yi, li leen indiloon seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.